Booy bu ñu jéggi barrière, booy bu ñu jéggi barrière, booy yëpp nañ dem fële. Booy ñaa.
Papa ngi noonu.
Papa mi li mu nar lan la?
Ma ngay ñaan.
Mu ngay ñaan de.
Ma ngay ñaan ci dugub la.
Papa ngay ñaan.
Dugub suuna la.
Moo woo benn xale.
Dugub lawtan la de.
Wol benn.
Eh booy kaay.
Dugub lawtan la. Dugub ndam la. Mburu tamit ndam la.
Booy taxawal, waaw taxawal.
Liy joxe ndam yëpp gis naa ko ci moom.
Eh booy booy ani yàlla booy ñaan.
Gis naa liy joxe ndam ci moom tey. Ñi wër fii daal nee nañ na def tey rek. Mburu mën na lu ne.
Ñaata kilo la?
Ñaata kilo la?
6 kilo la. 7 juróom-ñaar la.
Am na lu muy tekki de.
Galo.
Semaine juróom-ñaar, semaine juróom-ñaari bis.
Galo yaa ngi wax de. Galo yaa ngi wax de.
Semaine juróom-ñaari bis.
Ñu ne waa ji moo ngémboon Ada Fass.
Joxe na 5 kilo.
Papa ree na, papa looy ree?
6 kilo papa looy ree.
Papa li ngay ree lan la?
Mburu mi daa bees parce que boulangerie
Booy booy ani leen booy booy ani leen. Booy day dégg ani leen.
Mais tey da ngaa saf sàpp ci mystique.
Waaye yéen te ngeen maa bàyyi.
Mais tey da ngaa saf sàpp ci mystique. C'est la première fois Fadel ma gis mu yor mystique bi.
Tey dañ laa gis ngay saraxe.
Bàyyi leen ma de.
Tey dañ laa gis ngay saraxe.
Waaw, bàyyi leen ma waaye ngir Yàlla.
Lii de baax na.
Mystique bi non garaaw.
Tey dañ laa gis ngay saraxe tey lu waral loolu?
Tey da ñaar sarax nga génne.
Xam ngeen yéen samay xarit ngeen. Xam ngeen samay xarit ngeen.
Loolu Yàlla dogal na ko.
Man Duma dara, jabar dong la.
Wàcce leen téléphone yi. Waaw.
Mystique dafa am ñu ko yor, man sama yoon nekk.
Wàcce leen téléphone yi ngir Yàlla.
Man xam nga lan laa mën.
Waaw.
Julli, jàpp ba sell, julli, ñaan Yàlla suñu borom mi nga xamante ne moo yor ndam ci doole Cheikhul Khadim, mu yor ko ndam, mu may ko ndam.
Waaye combat bi njëkk bi papaam tëddoo tey mu war a bëri ji, gestu di gis papaam, xalaat ne papaam newul kër ga, nan la koy gérer?
Waaw, mais noonu la, parce que boo xoolee li mu def këram gi rek nga xamante ni bàyyi ma ngi koy ñaanal fa mu tëdd. Du dëgg ma la wax keroog rek, nee naa la bu ko Yàlla fayee xolam ak Cheikhul Khadim, billaahi wallaahi. Bugguma wax parce que su ma waxee rek mën naa.
Bu fi jooy de. Li sa goro wax sànq ci yow ci ay xeetu baax baax ci gox bi, ci bassin bi, ne ma Ndeye Gueye mooy jéegu bassin bi. Ndeye Gueye mooy dimbali koñ bi, Ndeye Gueye moo jàppale borom këram. Boo dee dégg kàddu yooyu tey lépp ñaax la jëmaat Loolu wax nañ ko, mag ñi wax nañ, xale yi wax nañ.
Léegi xale yi ngay laaj ak waa koñ bi. Waaw, koñ bi samay xarit lañ.
Ndeysaan.
Parce que ndeysaan papa.
Waaw.
Parce que koñ bi.
Dégg nga.
Parce que gis nga Gunaas.
Waaw.
Ndeysaan papa day Yàlla day dogal des fois muy bëri di ñàkk.
Ndeysaan.
Nit ñëpp ni bàyyi nañ ko.
Teel a ko gën a bëgg, loolu ma jaaxal.
Waaye Gunaas gis nga ni muy mel nii.
Ndeysaan.
Te nit ñi ñëwagul sax.
Ndeysaan.
Barki borom Tuubaa soo ba tey de barki dem ba tey xale fi la ñuy fanaan. Kon papa na ko nit ñi ñaanal.
Ñu gis su papa masaan toll fii da ngay tiit, tey ñu gis nga añ ba naan sa lawal bu set, lan la da ko da nga confiance trop tey.
Barki Serigne Touba añu.
Gis ñaa nga naan lawal de.
Fekk man dama bëgg attaaya, fu ma ko gis damay naan.
Lu waral añoo, da ngaa tiit wala lan la?
Non, damay sant Serigne Touba, man taalibe Serigne Touba laa, damay sant Serigne Touba.
Sànq papa génn saraxe, yaram bi tàng, mu àll dool go trois daane tey damay rendi.
Dama ko ne papa dama ko woo, dama ma woo ni ma su ma daanee ñaata nga may may. Ma ne ko boo daanee moom may la loo boo bëggee vidéo bi sax ma wàcc ko.
Waaw, foo jëlee vidéo nday nag?
Barki foofu sama koy jël.
Ah bon? Waaye Ndeye Gueye ndey attaqué na de.
Ay sa
Amee ndey.
Maa ngi lay fay.
Naka wàccaay bi?
Waaw, doo xaar Ibrahima, dafa naan.
Ñu gis ko sol seen papa moom solo mu ànd ak papaam. Seen papa la sol bu mu ànd ak papaam.
Ana Ndeye Gueye.
Bégg naa la.
Jaajëf. Yo.
Ñaar rek ma jox ko Aïssata mii.
Xaw ma ko man
Yow Moussa Ba xanaa dañoo boole ma ne yow. Moussa Ba xanaa dañoo boole.
Am na lu muy jamono njaga doole.
Kii muy waxal mooy petit.
Waaw.
Kii muy waxal mooy petit. Mooy xarit, mooy xaritu
Salaat ne ko dem xam nga. Xam naa waaw. Kay dem naa fa léegi toog nañ waxtaan. Danga may wax xaalis.
Ndeye Gueye dafa mel ni moo yor côté mystique bi tey.
Yoruma mystique.
Moo yor côté mystique bi tey.
Yow loo wax ni moo yor
Moo yor côté mystique bi de. Xam naa lépp, gis naa sarax. Moo yor côté mystique bi ak côté lekk yi.
Amu leen ticket. Yow Touba démb ñaata ticket lañ la joxoon?
Waay.
Ah gi ñëw bala saa ngi noonu dem. Ndeye Gueye ngi noonu sol faaru mbaam bi.
Boy, wër leen ne waay, dimbali leen.
Ndeye Gueye ngi noonu sol faaru mbaam bi, ma ngay def ay yëf, ma ngay def ay yëf, ma ngay def ay yëf.
Waaye Ndeye Gueye ànd na confiance de. Ndeye Gueye ànd na confiance de.
Ndey
Ndeye Gueye mës ta mel nii ci làmb de. Ndeye Gueye am na confiance.
daa mel da nga am confiance.
Mais Ndeye waxal tuuti nag Ndeye.
Di ngeen ma bàyyi. Yéen di ngeen ma bàyyi ci lii mbàcc Fadel
Ndeye, lu xew? Ndeye, lu xew?
Ndey loo yëg?
bàyyi la ma sama doom ji laay
Lu xew ba doxalin nii
Ndey loo
lijjanti ko.
nga koy doxalee?
yëg? Ndey mama yi loo yëg?
Ndeye, waxal.
Ndey nangu tax waaye dina wax.
Ndeye Gueye waxoo man de.
Ndey dana wax. Ndey dana wax. Ndey wér nañ wéri kaay. Dana wax. Dana wax, dana wax.
Kay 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 ba.
Kaay Paate ngi nii.
Dafa tàng.
Kaay Paate ak Mbay ngi noonu di añ, ñoom xam nga ñoom seen biir dañ ko fonk.
Saay saay saay.
Non, non, may ma loolu rek. May ma loolu rek. Paate ak Mbay ngi añ. Yéen ñi suivre Dakar Buzz, Paate ak Mbay ngi añ ci ceebu yàpp yi.
Waaye Paate Mbaye nga añ waay.
Mbay ngi noonu di añ.
Magal naa la.
Jinne nga bind si
Ma bàyyi naa la fi dëkk jàmm.
Faaru mbaam. Faaru mbaam boo xam ne ñu ngi ci def photo Papa Boy Djiné ak Papa Boy Djiné. Loolu nag message la, c'est un message.
Waaw, jooyloo na ñëpp nag.
C'est un message très fort.
Très fort.
Parce que tey papa waxut. Daf ne amul droit wax, tey jëf la def.
Gis nga bassin baa ngi ne le moom lañ dàkkantal jeegu bassin bi.
Parce que jéegu bassin bi Ndeye Gueye.
Waaye bassin baa ngi.
Bassin baa ngi noonu, Seydou jëloo bassin bi.
Lay la.
Bassin baa ngi noonu Ndeye Gueye.
Bassin baa ngi sa ginnaaw.
Barki dem dañ ko fa fekk tabaski maag yow, mu ne combat bi moo tax papa tabaskiwul.
Wallaay. Waaw.
Nee na papa tabaskiwul.
Ñaaña tey sa jëkkër jee ngi bëre de.
Waaw.
Loo yëg ñaaña?
Ah, ñun de fi ne ndam rek lañ soxla.
Waaw.
Maa ci sëñ Fallou.
Yaa ngi koy ñaanal bu baax.
Ñu ngi koy ñaanal kay bu baax.
Loo koy wax mu teey wala?
Waaw, na def ndànk rek.
Mais ñu gis mu sol set def ci photo papaam, loolu tamit loolu message la.
Waaw, loolu message la ndax moom heure bu daan bëre papa moo koy ñaanal.
Papa. Ndeysaan.
Ndax xam nga papa ji génn àdduna dafa xaw a métti te papa xamul ku dul papaam, du dëgg.
Ndeysaan.
Kon comme que sol na ci seen papaam, nañ ñaaw njort rek.
Ndeysaan.
Yàlla baax na, ndam rek daal la ñuy ñaan.
Ah, Yàlla baax na.
Ndam rek. Yàlla nañu Yàlla may.
Kii di wax mooy ñaaña rek ku Ndeye Gueye la.
Yàlla nañu Yàlla may ndam rek.
Ñaa ngi noonu.
Yow soqee.
Waaw.
Waxal ndéegee moom lay xaar.
Neel Ndeye Gueye da génn, moom la ñëpp di xaar. Maas Ndeye Gueye faaru mbaam la sol.
Amu CFA.
Ah, faaru mbaam bu def photo Papa Boy Djiné.
Xaar mbaam kay.
Waaw.
parce que liñ koy sëf ka ne dañ ne ko nii da ngaa gëj a am ndam te moo Nandi Fall nekkoon yoonu làmb, mais nag Papa Boy Djiné mbër la moo xamante ne nii moom la kenn xamul lu ko làmb di def. Day daanu bu ñëwee gën a xew, gën la seer kase, gën la am placement bu baax. Diggante ba mag Nandi Fall la Papa Boy Djiné bu bëggee daan Nandi Fall da ngay xeex moom gaañ.
Fetal jaar.
Waaw, fetel jiyaat ñu samp jaaga.
Jaaga.
Waaw,
Yow jaaga nga ko digal.
jaaga laa ko digal. Papa Boy Djiné bu bëree leneen lu loolu noonu tey day juum ci combat bi. Bu dee bëree la ëpp ko Nandi Fall, ëpp ko doole.
Jaaga ko ci génn.
Xeex ak Nandi Fall rek lay def tey pour daan Nandi Fall.
Fetal.
Arbitre ne prix mu doo dox ci kawam bu mu xaar li jënd lu Nandi Fall indi.
Waaw, gone du calculer mag.
Xale du xalaat.
Gone du calculer mag.
Arbitre ne prix mu doo dox ci kawam dóor ko taf taf recul déglu ko. Ba koog lambu ja. Bu yàggee Nandi Fall dinaa xaama jëlee ko fi. Mais bu ñëwee Leewtoo moom digal ak moom Nandi Fall li may mu jàppante ak Zarko, ah bu jàppante moom xel ma day dal de.
Dégg naa ci wax de, waaye mbër dina juum ciy dóor de.
Waa mbër mën na jum ciy dóor.
Dóor bu àndut ak précision juumte la de.
Waaw, papa nag dafa nekk am dafa nekk xale boo xamante ne nii wax dëgg Yàlla am lépp lu waaw lépp lu mbër di laaj
Xam nga
Lamb laa koy
ama lépp lu mbër di laaj mu ngi si Papa Boy Djiné.
waaw.
Mbër bu complet la. Papa tëlewul bëre, mën naa bëre te saa bu xeexee indi bu duggee sa garde bu la dóoree day génn te droite bi mooy lay gën a doxal ko gauche bi. Mais nag Médoune ma sàcc wax la benn affaire.
22 ans maa ngi liggéey ci làmb.
Billahi wallahi ndeysaan jinne cameraman yi fàtte wuñ ko.
Médoune ku si remise ku bu ñu jëlee
Waaw.
Caméra bari rek gaay di wax.
salaam bu yàqu, ku si remise bu ñu la coppee salaam bu jeex.
Waaw.
Nandi Fall day jël tànk day mbot.
Waaye Cheikh Thierno nee na ma woon
Kese lay topp.
pas précision. Da ngay observé ba pare soog a déclenché.
Barki leeru Alxuraan. Ñun dañoo fekk papa mbapatam.
Dégg la
Jamono yi mbapatam. Barki leeru Alxuraan. Daa mën lu muy def, xam lu muy def. Barki maam Seere Fall. Bu ma deful woon dara du ma fi ñëw.
dëgg la,
Mais mën na lu muy def bu baax a baax a baax.
ndaanaan la saa bu jugee ngeen
Jamono yi mbapat boo xamante ni mooy loolu. Barki maam Seere Fall.
dëgg la,
Bu ñu wonu woon fulla ak fayda duñ ko topp de.
dëgg la de,
Barki maam Seere Fall. Man la kaaw mbiri jàmbaar gi.
jàmbaar yi.
Amaana tolof tolof mën naa am si nit. Yaa ngi si mais gëm Yàlla ak fonk boppam ak respecté boppam rek moo ko àgg fii nii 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 fu mu ne nii nii nii. Mais ñun
Mais combat bi confirmation la tey ci Papa.
Barki leeru Alxuraan. Dénk naa ko rek maam Seere Fall. Topp ma kenn ku du maam Seere Fall. Maam Seere Fall rek laa doyloo man sama àdduna.
Ndeye, elle est très confiante parce que Ndeye da ba saan mësa di gis su combat bi saan toll mi Ndeye daan tiit, mais tey elle est très confiante. Tey amul benn pression.
Ndeye Gueye
Añ na bay naan lëwalam, ngeen gis ko nii ma ngay naan lëwalam boo xam ne lëwalu war nga ci saf naanaa.
Li ma gis tey. Ndeye Gueye am confiance di naan ab lëwalam.
War nga ci saf naanaa, xam nga ne madun bu sa borom kër war a bëri ngay naan lëwal tiitoo.
Waaw. Waaw.
Ah, ma ngay naan lëwal, waaye xoolal mbubb mi sol, faaru mbaam la. Faaru mbaam ñu def ci photo papaam ak papa. Pusal yow.
Photo bi lan la?
Faaru mbaam.
Eh xale bi puusal puusal.
Eh doom puusal.
Garam bu faaru mbaam la def. Ñu def ci lan?
Ndeye Gueye taxawal ma jël photo.
Doomu gonaas, ñu def ci doomu gonaas.
Ndeye Gueye photo. Ndeye Gueye photo photo.
Grand même dama ko bëgg a jël image bi rek.
Photo.
Photo rek la bëgg.
Ndeye Gueye.
Kii sama xarit la. May mu jël image bi rek, photo bi rek, dimbali ma rek. May ndey taxawal mu jël la photo.
Waaye Ndeye Gueye.
Ndey taxawal, photo doomu gonaas bi la ñuy wane rek, doomu gonaas bi rek.
Waaw, loolu am na.
Doomu gonaas day dafa mel ne da nga am confiance, macha allah.
Fadel. Ndeysaan.
Ma ngay génne billet yi.
Moo daan tax doole ñu dimbali rek.
Non ndey dafa mel ne
Non, dina wax après.
ndey booba xaañee ma xaañe, loo yëg? Ndey loo yëg? Maman bii nii loo yëg? Ndey tey loo yëg? Waxal ak ñun.
Waaye lii lan la?
Waaw ndey tey li mbaa jàmm, ndax ndey daawul tiit, dafa daa tiit tey.
Waaye nii ngeen def, waaye ci la tax yéen ma xool yéen, waaye yéen lii rafet na de.
Waa gi ngeen pesab papa yi.
Ah,
Ndeysaan. Ndeysaan.
Jeeg bu baax baa ngi kii mooy jeeg bu baax mën a muñ,
Ma ngay wax waaw.
Waaye jeegu bassin bi.
muñal muñal jëkkëram. Kii maag yaa ma Ndey Njaay mi gorom, maag moom ñoo bokk ndey ak baay. Maag gorom bi nga xamante ni bu toogoon fii ci kër gi tey, tey lépp dina baax. Maag moom ñoo bokk ndey ak baay. Ndey Gueye jéeg gi mën a muñ, mën a muñal jëkkëram, sagal jëkkëram, suturaal jëkkëram. Yàlla xam na konti ba xam na ko. Sagal ay gorom it nag, suturaal ay gorom ba tey. Wallaahi Yàlla xam na ko. Ku baax ku gore mu ngi nii, mooy Ndeye Gueye.
Yàlla ko Yàlla taxaw.
Di ñaan ci Yàlla sunu borom nag, Yàlla na ko Yàlla taxawu, sàmm ko, yiir ko borom këram, ñu la ko yóoli asamaan ak suuf.
Amin. Amin waay.
Lépp lu ñu song Yàlla nañ ko daan.
Allahumma amin.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Seydou kaay pareeguma ndax ki ma bëgg ma wax dëgg wax wàccaay bi.
Waaw, ñu ngi waaj comme dab rek, waaw.
Ah
Waaw, dem rek Yàlla may ñu ndam lu sedd guy.
ah, mais combat yi bokkul de.
Waaw, combat yi bokkul, lamb lamb rek. Tey moom Guédiawaye moo xewle, Papa Boy Djiné suñu fils la, suñu lépp la. Waaw, ñu ngi woon si entraînement, ñu ngi woon si lépp.
Ah Nande Fall benn jooy lañ koy jooyee.
Ñu ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko
Mais daal la mu ay boobu.
Non, le moral est bon.
Ndaye gi noonu Médoune, ndaye gi noonu.
Dugal gaale baa ngi nii.
Ndeye Gueye.
Ndaye gi noonu ma ngay.
Waa Ndeye.
Nday ñaari baat nday.
Ndeye namm naa la de.
Nday noo def? Nday waxagut waaye sol na grand boobu boo xam ne faaru mbaam la. Bu nu def papa.
Yaa ngi yaa sa ginnaaw am na mbër moo xam ne ay coup ko génne làmb, ay coup génne na ko làmb.
Waaw. Waxoo jàmm de, waxoo jàmm de. Kookan la?
Léegi mu topp Idi mais bana làmb.
Kookan la?
Waa de waa mais waa déedéet leen mais attends, yéen Papa Boy Djiné mooy bëre.
Ay coup. Ay coup. Déedéet.
Waaw.
Ay coup ko génne làmb. Ay coup ko
Médoune nee na ay coup la génne làmb.
ay coup.
Voilà li ma fendi waa mais li ma fendi Papa sama waay la, sama nit la. Li leen fendi moo fendi rek.
Mais Médoune nee na ay coup la génne làmb ji. Mais day wax waxal.
Man sama combat passé 20 minutes laa bëri, lépp dama koo xeex. Médoune xam na Amadou Bari bi man ak moom ba mu naan guy gi fan la jëm ma daan daw.
Loolu de am na.
Médoune xam na ne man ñàkk ko jëm taxumaa génn làmb ji de, voilà.
Da lay sànni xeer.
Yàgg na maa supporté.
Da lay sànni xeer. Waaye ndey génnaat jóg, ndey génnaat na.
Ndey gay gi ne génn na.
Ndeye Gueye ngi waay. Waay Ndeye Gueye. Waay Ndeye Gueye. Idi. Idi yaa ngi maas yéen a ngi reere lii génne Ndeye Gueye de. Galo.